Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Tedd la bu Sëñ Tuubaa bëggoon te fonkoon ko. At mu jot danaa dem ci barab yooyu siyaar leen. Sëriñ bi moo digle woon njaboot gi ñu indi leen fi. Kon dëkk bi dëkku barkeelu la. Muy Daaru Mbampa nag yi Sëriñ Mor Penda nekkoon fi nag di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di yóbbu njaarim. Kon ñi di ko dundal ba egg si fii, day mel ni dëkk bi kon lépp loo xam ne waaye fas nga ko fi wala nga sàkk fi, da nga ko am ci dëkk bii. Muy dëkk bu doyee yaakaar, bu yaakaaru. Kon teew gi day mel ni day doon tawféex, ndax njabootu sëriñ bi fi tëdd rek da jar na di fi daje. Damaa jël nag liggéey bi fi sëñ Mor Penda liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Mel ne kon sëñ Mor Penda dafa wax ne sëñ Balla Dior it mi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa bi kii na ko fii la ko njëkk a yebal, moom Sëriñ Balla Dior.
Waaw, wallaahi ndeysaan. Waaw, loolu moom maa ngi koy dégg ci bokk yi ñu di ko wax. Maa ngi dégg ñu di ko wax ci bokk yi. Waaw, kon day mel ni rek loolu day wane rek mooy li ma wax rek, Sëriñ Tuubaa kum gërëm ba yebal la fi barab rek def na fa mbir. Kon dëkk bi day mel ni mbir a ngi fi, loolu lépp day indi ci màndargaam li ma wax rek. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf docteur Mame Balla, kàddu yi rafet na lool. Ku dégg kàddu yi xam ne kàddu yi kàddu yi yu am solo la, kàddu yi diine la, kàddu yi mbokk la, kàddu yi wëllëre la. Noonu nga ko waxee rek, mbokk yëpp ñëw nañ, ndax si diggante Serigne Modou ak mbokk yi dëkk bi. Serigne Modou ku nekk xam na ne taalibe la, ku baax la, ku bëgg ay bokkam la, moo tax it kenn ku ne teew nga fi rek. Kon jërëjëf docteur Mame Balla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw yëpp, ci yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yi sant Yàlla la, ndax ni nga ko waxee, mbokk yi yëpp teew nañ ci bis bi, muy mbokk yi mbokkal sëñ maam yi mbokkal sëñ Mor Penda, waaye ñi mbokkal maam Maaram yëpp ngay wax, man nga wax ne ñi mbokkal maam Maaram ñëpp, ku wëllëre yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi ñëpp teew nañ ci ngir ànd ak moom bis bi. Bis bi nag bis la boo xam ne am na cëslaay ci diine. Ab jullit lépp lu muy woote war naa xam lu mu doon, war na koo teg ci diine itam, ba suñ ko laajee lii ngay def lu mu doon, mu mën koo layal. Dañuy wax ne ñeent ku ko Yàlla jox xañu la ñeent. Man rusixa duha lam yu'ram al ijaaba. Ku Yàlla dogal ñu wërsëgal la nga mën a ñaan Yàlla, am nga tawfeex Yàlla nangu sa ñaan, ndax suñu borom wax ne ñaan leen moom may leen. Man rusixa at tawba lam yu'ram al maxfira. Ku Yàlla dogal wërsëgal la nga mën a tuub jégalu sa borom, am nga tawfeex Yàlla nangu sa tuub, ndax Yàlla suñu borom wax ne moom mooy kii nangu tuub yi. Man rusixa as sukru lam yuhram al masida. Ku Yàlla dogal ñu wërsëgal ko mu mën a sant Yàlla, am nga tawfeex suñu borom dolli la, ndax moo wax ne la in sakartum la azidannakum. Kon da ngay wax ne bis bi mënta génn ñett yooyu: benn mu nekk ñaan Yàlla, wala mu nekk sant Yàlla, wala mu nekk ak tuub dellu ci Yàlla. Bu mu ci mën a doon bu ne lislaam xam na ko. Kon mënta génn ñett yooyu wala ñeent yooyu. Waaw, ñaan Yàlla, sant Yàlla, tudd Yàlla ak jégul Yàlla. Kon bu tànnee bis bu mel nii nga xam ne dañ koy defal sëñ Modou Mor. Sëñ Modou Mor doon doomi Sëriñ Mor Penda. Sëñ Mor Penda doon doomi Daam Seynabou. Daam Seynabou doon doomi Cerno Farimata, doon doomi Ahmadou Diosi. Ahmadou Diosi doon doomi Cerno Farimata. Cerno Farimata doon doomi Maam Maaram. Loolu yi dafay baax nit ki sooy wax askanam te mën koo leeral, dafay jaadu ñu leer ba ñenn ñi nga xam ne amaan na lu leen ëmpoon mu mën koo leeral. Waaye ñu xam ne ko noonu la demee. Sëñ Modou Mor, sëñ Mor Penda ko jur. Sëñ Mor Penda, Daam Seynabou, Daam Seynabou, Ahmadou Diosi, Cerno Farimata, Maam Maaram. Kon bis la boo xam ne bisub sant la, bisub ñaan la, bisub fàttaliku waajur ya la. Waaye dañ koy def nag mu nekk amma, mu nekk waajur yëpp, maam yëpp lañ ko boole ngir fàttaliku ak ñaanal leen ci Yàlla suñu borom. Kon suñ ko wootee, bokk yëpp bàyyi seen yitte ñëw teew ci, dañuy delloo njukkal itam nag sëriñ Modou, ndax sëñ Modou it Yàlla dimbale na ko ba bokk yi mu bokkal ci dëkk bi, Ba ca maam maaram, ku ci am xew ku ne tam yëg ko, la ko ca war lépp dana ko def ci yitteem ak taxawaayam. Kon mooy bu amee bis bu toll nii boo xam ne mën nga ne génn na Touba ay kilomètres, waaye ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom bis ba. Loolu ci ay jikkoom la, ci aw melokaanam la wax. Loolu mooy sababu mbooloo mi ñëpp ñëw ànd ak mu nekk ci loolu. Waaye nag soo delloo ci gannaaw tuuti, da ngay wax ne li waral bis bi, gannaaw sant Yàlla ak ñaan ak tudd Yàlla, fàttaliku jàmbaar ju mel ni Serigne Modou Mor, doon taaw Serigne Mor Penda, doonoon koo xam ne it li ñuy wax ne Sëñ Mor Penda dafa demoon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko, mu jël doomam ab taawam yóbbu ko muy Sëñ Modou Mor, jox ko Sëñ Tuubaa, mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Nga xam ne kon moom day mel ni waaye ngërëmal waajur la rek doytoon ci moom. Moom waajuram mi ko jur xamoon na ne moom Sëñ Tuubaa gërëm Sëñ Mor Penda rek doyloowu ko woon, ba tax mu jël Sëñ Modou yóbbu ko yot ko Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa def ci moom lam def ci Sëñ Mor Penda mi ko jur. Loolu nag soo xoolee njaboot gi ak seen yëngutu ak seen dox, da nga xam ne ak defar gu mat sëkk moo nekk seen biir, goo xam ne defar goo xam ne ak yàqu mënatu caa nekk, ndax defaru kuy defar lu dul yàqu la, te Sëñ Tuubaa ko defar. Kon loolu moo waral ñoom ñëpp ñu daje fi, muy góor, jigéen, mag yeeg ndey, bokk yëpp ànd ak moom bis bi ngir ñaan Yàlla ak sant la Yàlla ak delloo njukkal moom mi nga xam ne seq na ko bokk yëpp. Ñëpp teew, ñu ngi bokk yëpp, genn ak bokk la, ñëpp la ko seqal ci góor, jigéen. Boo demee njaboot yëpp naa mën nga soo limee da ngay jum, waaye njaboot yëpp, ñëpp teew nañ. Boo gis jotaay bi ni mu demee, nga xam ne ñëpp teew nañ fi. Kon li ñu ci def mooy ñaanal ko Yàlla sunu Borom guddal aw fanam te wéral yaram ci barke Seexul Xadim, ba nga xam ne la maam ya doon sonne, doon ko kër-këree ba taxawal pàkk bu mel nii ci àll bi, doon fa gor, di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla. Ñoom it ñu taxawalaat ko wala dekkale ko bu mel nii, fas fa yéene def la seen maam ya nekkoon, ñu fas yéene nekk, ndax kullu shay'in yahuudu ilaa aslihi, yéen ti waxoon, lu ne day dellu ci cosaanam. Seen cosaan du woon dara lu mooy jàng alxuraan, jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu mooy cosaanal seen fii ñu fekk, fii ñu bakk baax, loolu mooy seen cosaan: jàng alxuraan, jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu nag dee su ko mën a defee, dañuy wax ne soo bëggee mucc ci seytaane, da ngay dem fa mu toxoo nga sanc fa. Loolu moo waral mag ñi dem fekk fu dara newul, ñu génn nit ñi dem ci digg àll bu dara nekkul, ñu sanc fa ngir bëgg a daw seytaane. Ngir nga mucc seytaane, da ngay dem fa mu toxoo nga sanc fa. Waaye fa seytaane sanc, boo fa bëggee sanc, la nga bëgg rek doo ko def. Loolu moo war a yóbbu woon mag ñi ci àll bi ngir ñu mën a tërbiye mbooloo mi, mën leen liggéeyal. Loola it moo nekk ci seeni xel fi ñu toll, ba kenn ku ne ci ñoom mën nga ne màggal gi rek andiwu leen fi, waaye dañoo fas yéene dellusiwaat ngir taxawalaat bis dëkk bi, ngir dundalaat àll bi, fas yéene sax jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu nag kon ñi ñëpp ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla suñu Borom kàttan leen ci, dimbal leen ci, ba kenn ku ne la nga bëgg nga am ko ni nga ko bëgg ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke. Dafa mel ne sëñ Modou Mor dañu wax ne Serigne Bara mooy maamam, moom sëñ Tuubaa, waaw.
Waaw, sëñ Modou Mor mii moom Serigne Bassirou Mbacke mi, Serigne Bassirou soxna Bousso Mbacke, soxna Bousso sëñ Baara, sëñ Baara sëñ Tuubaa, waaw. Waaw, loolu mooy waaw. Waaw, Serigne Modou Mor la ko bàyyam tudde. Sëñ Modou mi, sëñ Bassirou mi ko jur, soxna Bousso Mbacke ko jur. Soxna Bousso Mbacke doomi Serigne Baara la, sëñ Baara doomi sëñ Tuubaa la, waaw. Loolu mooy ko wax rek, wet googu mooy maam ci wàllu googu, waaw.
Kon daal dafa mel ne li nga wax ci wàllu maaram gépp def fi Serigne Modou daal, kon ñi mu bokkal maam maaram gépp teew na fi, ndax ku ne xam ne Dame Seynabou Ahmadou Diosi moo ko jur, Ahmadou Diosi Thierno Farimata, Thierno Fati maam maaram. Kon mbokk ak maam maaram gépp teew nañ fi daal, ndax moo bokk ak ñëpp li mu bokk ak ñëpp. Waaye nag bi mu bokkee ak ñoom li mu bokk ñëpp nag, da cee boole nag am jikko ju baax, muy jikkoy makaarima axlaaq, nga xam ne sëndaluwut kenn ci njaboot gi. Képp koo xam ne ni xew woo dañ rek, ndax ñun dañuy dem xew, waaye foo dem rek tase fa ak Serigne Modou, muy ku baax. Sëñ bi ne ci biir léegi, doomi sëñ Mourtala ji nee na sëñ Modou defal na ko loo xam kenn musu ko defal, ndax moo ko njëkk a tudde doom. Kon xam nga kon day mel ne kon sëñ Modou daal ku baax la, ko bëgg bokk bokkam daal.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu nañuy wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Seede dafay baax loolu, ki koy def mu xam ki muy seede ku mu doon. Du ma wax lu ma bokk ak sëñ Modou, waaye li mu bokk ak man laay wax. Waaye man du ma wax li ma bokk ak moom. Waaye moom li mu bokk ak man mooy maaram moom nga wax noonu. Noo ko bokk ci Yàlla, ci ñaari anam yëpp. Waaye loolu soo ko tegee fële rek, jikko ji ngay ànd ak moom. Waaw, soo ko tegee fële bokk gi, jikko ji ngay ànd ak moom. Yàlla mi ko bind moo ko def muy borom jikko ju rafet. Du fee mu ne ca Touba, imaam la fa ji jiite jàkka joo xam ne waajuram moo ko tabaxoon. Ba ko waajuram di tabax, xamoon na ne moom mi waajuram xamoon na ne la mu bëgg su ko amee mooy day dem bàyyi fi njaboot gi. Te lii muy tabax fas na wóor na ko ne moom ilaa jël mu sàmman day dox. Jàkka de su ko jiite te amoo xam-xam. Ad diinu doona li ilmi laysa yoo jëdu. Xam-xam diine bu am fa xam nekkul, diine mënta taxaw. Kon xam ko am na ne di fee mu ne ca Touba mooy imaam jay jiite waxtu àjjuma yi, bu jotee moo ko jiite. Lépp loo xam ne ñu ngi ko fay taxawee ci wàllu diine, ci lu diine di santaane, muy tudd doom ak julleem néew ak miraas ak julli waxtu juma ak Fatwa ak lépp luñ ci soxla, mën nga ne yëpp teew na ci Sëñ Modou. Boole kooku nag jikkoom ji rafet ju mën a jaxasoo nit ñi wax. Loolu moom bokk ak moom taxul nga di ko wax, waaye da ngay wax te Yàlla tax. Kon Yàlla dimbale na ko boobu. Loolu man mën nga ne koo fi gis rek jikko Sëñ Modou ko fi indi. Waaw, da ngay bàyyi ñii nag, soo bëggee ànd ak ñoom da ngay leen di bàyyi ca nañ mel yow te ànd ak ñoom yow ni nga mel. Waaw, boo leen bàyyee ci ñoom nañ mel te yow ànd ak ñoom ci yow ni nga mel, da nga mën a ànd ak ñëpp. Waaye da ngay gis ne ñi fi nekk ñëpp bokkuñu ay jikko. Kon buñ fekk see kenn kenn moo soppi mooy kii ànd. Ñi fi nekk bokkuñu ay jikko. Bu ñu fekk see kenn, kon kooku ñu fekk si mooy borom jikko ju tànn. Waaw, kon mën ngeen doo ci sori, waaye lañ cey def mooy ñaanal ko Yàlla suñu borom musal ko ci am ndog te jàppale ko ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Seexul Xadim ci yoon, liggéeyal ko maamam gi sëñ Mor Penda ak sëñ Modou Mor, Yàlla dimbali ko ci ba àggale ko fa mu ko bëgg àgg, barke Seexul Xadim.
Bis bi bis bu am solo la, bisub mbégte la itam, bisub sàkku ngërëmul Yàlla la loo xam ne jàpp nañ ne mënees na ko ci amee, ndax bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku nituk Yàlla koo xam ne dafa liggéeyal boroomam ba ak ndawam ba ci magam lépp mu jeexal ko ci liggéeyal Yàlla, muy sëñ Modou Mor Mbacke moom sëñ Mor Penda. Nga xam ne ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi, ndax ndawam yëpp ci roon sëriñ bi la ko def ba nekk mu kàllaf. Nga xam ne ci nekku sëriñ bi la ko sëriñ bi liggéeyloo li mu koy liggéeyloo ba yewil ko boppam. Loola itam ku ñëw ci bis bi xam ne feeñ na. Ku ñëw ci bis bi gis na teraanga yi nga xamante ne bii moom la ko suñ borom terale, ndax tàmbali na tàmbali teraanga ja bokk na ca mbooloo mi ni ñu wuysee ci bis bi. Loolu day wane liggéey boo xam ne liggéeyal na ko Yàlla ba Yàlla nangul ko. Sëñ Modou nag nit ku baax la woon, nit koo xam ne ku amoon kóllëre la woon, nit ku nooy la woon itam. Ni ko mag ñi nettalee, wax nañ ne ku lewet la woon, ku bëggoon mbokk la itam. Ndax wax nañ ne li mu daan ràbbu ci mbokk yi ci ak yéwénal ak defar, kenn fekk ko ci ñim jamonoonteel. Loolu itam li koy waral, li koy wane, bokk na ci ni mu doon jëflante ak njaboot gi ak ni njaboot gi duggante ak moom. Boo ko xoolee rek di nga xam ne loolu ñi koy nettali wax nañ lu wér. Kon moo tax bis bii nga xam ne ci lañ daje di ko fàttaliku, ñu ngi ñaan Yàlla suñ borom mu dolli ko ay leer, dolli ko ay ngërëm. Xam ne bis la bu am solo boo xam ne ñi koy def war nañ koo gën a fonk luñ ci man, ndax fàttaliku nit ku baax, suñ li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, bu ñuy fàttaliku ñu baax ñi, loolu yërmande Yàlla day wàcc. Lépp luy wàcc yërmande Yàlla nag, nit ñi war nañ ci xante woo, te fàttaliku gaa yu baax yi loolu lay waral. Moo waral bis bii nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku sëñ Modou, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Saa yu ñëwatee, mbokk yi aju yëpp it ñu ñëw. Te ku ñëw ci jataay bi kër sëñ Modou gii nii, ku ñëw ni fi mbooloo mi ñëwee, dëgg la sëñ Modou Mor ku baax la woon, ku am yitte la, ku am yëg la. Waaye sëñ Modou mii nga xam ne moom it moom la mbooloo mi nekk këram, nit la koo xam ne ku am solo la ci bokk yi, ndax nit ku bëgg lu baax la, nit ku bëgg ak yéwénoo la, nit la koo xam ne itam ku amuk jotal la ci digganteem ak mbokk yëpp. Loolu it feeñ na ci jataay bi ni ngeen ko gisee, gis na mbokk yëpp ko wuy si. Loolu nag ab taxawaayam, loolu ab taxawaayam la. Taxawaay boobu mu am ci askan wi nag, du loo xam ne daa jékki-jékki rek am ko, waaye da ko mën nañoo wax ne ci maamam sëñ Modou Mor la ko jëlee, ndax sëñ Modou noonu la meloon ci askan wi, fépp la jotale woon, ñi mu bokkal ñëpp la jote la ko joteeloon itam. Kon bis bii ñi ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci lu baax, Yàlla na ko suñ borom nangu, ful ko te defal leen tawfiq, barke Sëñ Tuubaa. Xam naa daal kàddu yooyu mooy yi nga xam ne yooyu ko doon sant. Yaakaar naa mbooloo mi fi toog ñëpp daal seen xol sedd na. Ñi ngi ñaan Yàlla mu nangu lépp luñ ci def ci lu baax. Salaamaaleykum.
Dafa mel ne dëkk bi am na taarix, ndax wax nañ ne njabootu Serigne Touba am na ñoo xam ne fii lañ leen fii lañ tëdd. Wax nañ ne am na seex yoo xam ne nii ku mel ne sëñ Balla Joro yooyu biñ noppee sëñ Tuubaa fii la leen yebal. Kon daal dëkk bi daal mel ne am na taarix.
Waaw, dëkk bi kay am na taarix bu baax a baax, ndax dëkk la boo xam ne sëñ Mor Penda la fi sëriñ bi yabaloon. Maanaam sëñ Mor, sëñ Tuubaa ko fi yabal, mu ñëw sanc fi. Bi ko fi sëñ bi yabal, ñi ngi wax ne booba mi ngi woon Ceyeen Jolof. Sëñ bi yabal ko mu ñëw sanc Mbampana, nekk fi di ko bay, di yut sëriñ bi. Boobu sëñ bi ñëwagul Jurbel. Ba ni sëñ bi ñëwee Jurbel, lay wane ne am na taarix it mooy soxna Anta Sali Kan wa way juru sëñ Mamour Anta Sali fi la nekk. Waaye wax nañ ne Soxna Ummi moom sëñ bu mag bi, bi mu wàccee liggéey, sëriñ bi dafa wax ne nañ ma ko yutal sëñ Mor, mu defal ma ko ca soxna Anta Sali, ndax mag may laaj wéttal. Loolu rek doy na barab bi teraanga. Nekk noonu itam xam nañ ne barab la boo xam ne bi fi sëñ Mor ñëwee, sëñ Mor dafay wutaloon sëñ Tuubaa kër. Kër googu bagage yi nga xamante ne bii moo fa nekkoon, yu ci baree bare mi ngi fi des ci ndonol njaboot gi ba léegi nii. Kon dëkku sëñ Tuubaa la, dëkku sëñ Tuubaa la boo xam ne li si yëpp laa waxoon ne dëkku murit boo gis sëñ Tuubaa ko sanc ndax moo joxe tur wa. Waaye fii sëñ Tuubaa yëmu ci joxe tur wi, waaye dafay indilu ay bagaasam, rëdd lu fi kër. Kon dëkku sëñ Tuubaa la boo xam ne mënees na fee làqi ngërëmal sëriñ bi. Loolu daal mën nañ ko wax ci li nga xam ne dañ koy dolli ci bis bi.
Sëñ bi, xam naa mbokk yi li fi mat a wax lépp wax nañ ko, xanaa dañ ci barkeelu rek ngir sàkku gi ak ndigal taamu gi, waaye bis bi moom niñ ko gisee weesuwut bisub siyaar ak fàttaliku ak ñaan, feddali kóllëre ak bokk ci diggante maam yu baax ya fi nekkoon, cay tudd muy Serigne Modou Mor moom Serigne Mor Penda ak mbooleem ay bokkam. Moom la ñuy fàttaliku tey, liggéeyam ak i jëfam ak taxawaayam ci yoon wi, ci njaboot gi ak ci bokk yi ak ci taalibe yi. Ñu koy ànd ak njaboot gi ñëw fi ngir ànd kook ñoom di ci am mbégte, di sàkku barke ak ngërëm, jaar ko ci bokk ak wóllëre, ànd kook njaboot gi ak taalibe yëpp, di leen ci siyaare ñoom ñëpp itam. Barab bii ñu ne ak mbooleem fi njaboot gi nekk rek, ñu ngi leen ci siyaare ñoom ñëpp, di ko ànd ak ñoom, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko ci barkeb sëriñ bi, yàgg koo teewe te yàggatal te ànd ak jàmm te yokk, te it at mu jot dàqal ñu mi jàlloon, barkeb Sëriñ Tuuba. Barab bi itam ñu koy defee di Mbampana, di barab boo xam ne barabu benn barab la ci barabi yoonu murid yi, barabi sëriñ bi yi nga xamee ne ay maamam fi nekkoon naka jekk, moom it mu tànnoon ko, bàyyi ko xel, dundal ko, yeble fi, barkeel ko, digle ñu ne fi ci sëñ Mor Penda, bari na sëñ Manumbe Xabaan ak ñi sant Kan ak ñi sant Mbay ak mbooleem ñu bari nekkoon nañ fi ci tund wi daal. Tund Mbampana tund wu yaatu la, tund Xuru Mbàkke ngi nii ci wet gi, Njakkan ngi ci wet gi, ak yoolem yi fi nekk fii day wane ne barab bi barab bu barkeelu bu yàgg la boo xam waris na fee ñëw rek ngir bu toonu màggal gi, waris na fee ñëw sax ngir ci barabu yoonu murid la. Ndax suñu maam sëñ Soxna Anta Sali Kan mi waajur sëñ Mor Anta Sali nga xam ne moom sëñ bu mag bi, moom mi ngi fi, wax nañ ni fi lañ ko denc ay jamono mu soxla wéttal, sëriñ bi yebal fi soxna Oumy Mbacké doomam, dëkk fi woon, waaye sëñ bee ko yebal bi mu nelawee ñu indi ko fii mu wéttali soxna si maamam. Loolu bokk na ci sabab yi tax ko mu ñëw fi. Ginnaaw bi sëriñ Basiru doomam ji, rakkam ji ñuy wax soxna Xadi Mbacké nee ñu mi ngi fi, damaa xamul nag moom yaakaar naa ci jamono yu sëñ bi lay war a doon, ndax comme wéttal la, xëy na sëriñ bi yebal ko moom itam bokk ci wéttal yi. Wax na ñi sëñ Basiru doomam mi ngi fi moom itam, soxna Astu Mbacké léegi sëñ Moustapha am sëñ Abdou Aziz Bara moom itam mi ngi fi, ak lenn ci ay bokk yoo xam ne maa ngi leen di dégg waaye teewluwuma tur yi, waaye nee ñu baree ngi fi itam ñoo xam ne ñu ngi fi. Waaye loolu lépp joxañub sëriñ bi lañ ci jublu ak dàkk ngërëmam ak it bàyyi gu mu bàyyi woon xel barab bi. Kon day mel ne wane ne barab bi barab bu bata bàyyi xel la, barab bu sëñ bi tànn la, barabu siyaar la, barabu barkeel la, barabu sàkk ngërëm la. Kon ñëw fi siyaare si rek nañ ko daan defee ci barab yëpp jar na jóg. Kon loolu barab bi loolu mooy mbir mi nii ki Xuru Mbàkke histoire ba maam Abibullahi lañ cey wax, sëriñ bi fa ko bi muy sàkku wétal, sëriñ bi yebal na fa lu mat ci ay tur tànkam jege ab lim la boo xam ne ña nga fa, nga xam ne da koo jox ba buñ doon wax da nga naan doy na. Kon xëy na loola mooy moom li mooy niroog li am fii. Yebal fay sëñ Bay Jaxate, sëñ Mor Cheikh Ibra ak ñu bëree bëri. Kon barab bi murid yi sëñ bi tànn la fa ne mu def ko fa, dellu fa ña fa ne, yebal fa la fa ne, def fa mbóot, barab yi ci la bokk. Kon ci barke bi yooyu rek la ñuy ñaan Yàlla mu nangul ñu te ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi te yàgg koo def yàggatal at mii ñuy jeexal di at mii waru jullit mi te di 26 fan ñu jeexal ko jàmm. Suñu borom nangul ñu mboolem luñ ci jaamu Yàlla, jéggal ñu luñ ci def ci rëcc rëcc, te dimbaleen ñu boppam te yàgg yóbbal ñu ko fi yàq ak at mii dëgmal itam di ci dugg si muharram ji, ñu ñaan Yàlla dugg ci ak jàmm, jeexal ko jàmm, te at muy atum xéewal ak barke, sutura ak njëggal ak yërmaane ak ndimbal ak ngërëm, barkeb sëriñ bi ak wér ak yokk ci wet yëpp, noonu njaboot geeg taalibe yeeg ñëpp rek. Jërë ngeen jëf. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa itam mu yàgg di dolli fee, suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, liggéey yi mu nekk nu ànd ko moom ak mboolem njaboot gépp.
Jërë ngeen jëf waa kii, jërëjëf.
Jërëjëf Bousso, kon kàddu yi rafet na lool, kon ñoo ko dégg na doo ko neex.
Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare ci barab bu tedd bi di al Buqaatu Mubaarak, ñuy wax Touba Mbampana, bokk ci barabu sëriñ bi, bokk ci barabu góor yàlla yi nga xam ne dañoo liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ba yàlla gërëm leen. Bokk ci kenn suñuy maam yi fi nekkoon di sëriñ Mor Penda Mbakke moom daam Seynabu Mbakke, di bokkoon ci magi sëriñ bi, bokkoon ci bokki sëriñ bi. Waaye ni ko noonu tamit tund wi mu doon tund woo xam ne tund wu yàlla barkeel la, ndax ñu baax rek ñu fa dëkk, muy tund Mbampana mi, moo xam njaboot Cheikh Mandoumbe Xabbaan wala ñan xamoon ca maam ña démb, tàmbale ko ca Mabouba Labe Fall ma nga xam ne moo sañcoon Mbampana Fall ba mu egsi fii, ak seeni sët nekkoon fi démb ak tey. Bi sëñ Mor Penda ñëwee, Sëriñ Tuubaa yebal ko fi, mu ñëw doon fi liggéeyal yàlla, doon fi liggéeyal lislaam ba sëñ borom subhaanahu wa taala gërëm ko. Waaye doo am ju tedd ja tamit Sëriñ Moodu Mor Mbakke nekkoon xalifaam njëkk ñëw tamit, sëriñ bi bàyyi ko fa woon ci ndigalu sëriñ bi, mu ñëw fa doon fi liggéeyal yàlla. Waaye dañuy wax ne sëñ Mor Penda mu fi bàyyi ko 1928, xam nga loolu lu yàgg la. Bu fi jógee nag ba léegi sëñ Mor Penda, sëñ Moodu Mor jël liggéey bi ci loxoom, nekk ci barab bii di ko dundal nit ñi baaxoo dund dëkk Sëriñ Tuubaa yi, di dundal alxuraan, di ko dundal ci liggéey ak jaamu yàlla. Li ñu gën a xam mooy barab bi da koo defal markasu ilmi, mooy barabu xam-xam, barabu jàng ak jàngale, waaye barab boo xam ne tamit li ñuy tudde al iqtisadiya, mooy yaatal économie réew mi ak liggéey di fi bay, di fi sàmmoo lépp lu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu doon jox Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne ñoom mbokk yi lan yoo xam ne ay maam lañ yoo xam ne la seen maam yi xamoon lañ xamoon mooy alxuraan ak ba ak diine. Ba tax na sëñ Mor Penda bi mu nekkee fii, nekk fekk mbokki taalib yi fi nekkaloon, dundam gépp da koo tënk ci jaamu yàlla ak liggéey. Xam ngeen ne bokk na ci ñi ko fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar, jébbanti jaayante ak moom, waaye taxawoon na sëriñ bi ci awalu min awaluhu min axir bi ci axirihim yëpp moom daa taxaloo Sëriñ Tuubaa moom sëñ Mor Penda. Bokkoon ci mag ñi nga xam ne xoole woon sëriñ bi bëtu mbokk, waaye dañoo jaayaan sant wa jaay lépp jënde ko ak taalibe, lépp lu ak taalibe di maye moo ak jaayante ak liggéey xidma, mu defoon ko ci keppaaru Sëriñ Tuubaa ba am bokk ci ridwaanu min akbar yi ñi nga xam ne ñoo laq suñu borom ngërëm suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ni ko noonu doomam ji sëñ Moodu Moor, sëñ moom it nekkoon fi fii ci barab bii ak njaboot gi di jàngale ak di yar, jàngale alxuraan ak yar nit ñi ci tarbiyatu islamiya, waaye taqal leen ci liggéey ak nangoo sonn, te xam ne àddina nekkut lu ñuy suñu sonn, àllaaxira rek moo jar sonn. Moo ñoom seen dund gépp ci loolu lañ ko tënkoon, jëloon seen lépp jox yàlla, comme ni Cheikh Sidi doon seere Serigne Touba ne Cheikh Abdou Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba de bu amee ayib, benn ayib la, mooy jaamu katu suñu borom la, di jariñ mbindeef fi suba ngoon. Wa ma aybihi ila ibad rabbihi wa nafaal wara fi subhihi wa masaihi. Béet woowu mën nañu ko ixtibaas ci dunduk Serigne Mor Penda ak doom ñu baax ja Serigne Modou Mor. Loolu lañ nekk woon ci barab bii di Mbampana. Tey nag njaboot gépp dajee fi di leen fàttaliku ci suba ba léegi ci jàng alxuraan, jàng xasida, ci jokk bokk, waaye ci yaatal lépp loo xam ne ab liggéeyam la. Te xam ngeen lépp lislaam gërëm loo bokk na ci mooy ak xidma, bokk na ci dundal ak bokk. Xam ngeen ak bokk ni ko lislaam yéen saa salaam ni mu ko fonkee, ko dundal ak ko jokk. Te suba ba léegi yaa ngi gis mbokki Mbàkke yi ak mbusoobe ñëpp ñëw fa di saafante ak ñoom. Loolu rek jaroon naa taxaw fàttali bis bi. Waaye tamit ñaan yi leen fi ñaanal mooy jàng alxuraan kaamil yi, xam ne yii wi lim bari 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 ak tiyaaba ji rek mën naa jëriñ, waxuma àllaaxira, waaye mën naa jëriñ àddina ak la ci biir. Jàng nañ ci limi kaamil fi mu toll nii, ñu jàng xasida ci kanam, ñu war fee def tam bu am solo. Sëñ Cheikh Abdou Doudou ne war a def waxtaan yi moo def am solo ci dunduk Sëñ Mor Penda, waaye lu nit ñi mën a yóbbuloo jariñoo ko ci bis bi lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Barab bi nag barab la boo xam ne murid yi war nañu ko bàyyi xel, ndax ci barab bi Serigne Touba radiyallahu taala anhu la bokk, ndax Serigne Touba moo ko tànnal Sëñ Mor Penda. Ndaam dëkk bi am nañu fi dëkkoon ci cosaan, waaye Serigne bi ko tànnal. Boo fi ñëwee tamit ay wàccuwaay yu bari fi, ndax barab yii jàkkaarloo ci armeer yi da nga fekk doomi Seexul Xadiim si Soxna Umu Mbakke, waaye da nga fekk tamit doomi maam Borom Saam muy Soxna Xadi Mbakke moom suñu Maam Mor Jaara Borom Saam. Ni ko noonu tamit lépp loo xam ne ci dëkk Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi koy def ci liggéey ak jaamu yàlla ak jàng ak jàngale, ku ñëw Mbampana da nga ko fekk. Muy ñoo xam ne seenu dundu dañ koo teg ci li Seexul Xadiim bëggoon, alxuraan ak liggéey ak jaamu yàlla. Boo leen gisee seen waxin ak seen doxin lépp génn lislaam, génn doxalin Sëriñ Tuubaa, moo xam ñi sëtoo sëñ Modou Mor wala sëñ Mor Penda, fu la seen bàyyee nekkoon fonk diine ak jaamu yàlla ak jokk bokk ak nangoo liggéey, boo ñëwee ci barab bi fekk ko fi. Moo tax tey màggal gi wax dëgg yàlla mu am dimension bi nii tey, taxawaay yu am solo. Sëñ Modou Mbacké mii di suñu mbokk, di suñu lépp, bokk ci commission de organisation bi, Mën nañu wax ne sax moo jiite culturel bi ak yu mel nii yëpp ci kër sëñ yi taxawal ci Mbampana wala kër sëñ Modou Mor, mu am ci taxawaay bu am solo, ànd ko Sëriñ Cheikhouna Mbacké Mbampana moom Sëriñ Baara. Waaye lépp tamit sëñ Cheikh Mor mi nga xam ne mooy xalifa bi di leen ci liggéeyloo liggéey yi am solo, teg ko seen loxo, ñoom ñu yaatal ko, yàkkale ko. Loolu li lu am solo la, kër gu nekk la fa waay boo juree bàyyi, maam ya bàyyi ko fa ci lu baax, njabootu ko ak sët ya suuxat ko, jëmbat ko, ba ñoom bu seeni doom ñëwee mën caa jëriñoo. Te loolu naka jekk moo amoon fii démb, tey soog a ñëw. Li Alxuraan wax ne suñ borom de du sànk mukk yoolu jëf ci gaa yu baax wala ña rafetal, loolu ku mën a doon rek, wa inna la nudii'u ajral muslihiina wala muhsinin. Loolu day feeñ ba tey sët sëñ Modou Mor, wala si day feeñ ba tey sët sëñ Mor Penda, ci la baax la seen waajur liggéeyoon, seen maam liggéey ko woon. Loola la ci am solo moo ñu concerné ko, ñu fexe ba yaatal ko, yokk ko, dundal ko, te ci bis mel nii lañ ko mën a jëlee. Kon ci gàttal, bis bi bisu yiw la, bisu barke la, bisu xéewal la, bis la boo xam ne bu ko waay ñaan sa borom nangu ko, ndax kin fi fàttaliku ak njabootam liggéeyal leen Yàlla ba làkk ngërëm yooyu noonu. Mu bokk tamit ci barabu Serigne Touba yi, bokk ci barabu ñaan yi, bokk ci barabu yi ni sàkku barke, di ci sàkku aw yiw. Loolu am solo la, ndax man mii di wax de, sëñ Modou, sëñ Mor Penda sama maam la, ndax sama maam Samba Seynabou ak Dame Seynabou mi ko jur ñoo bokk ndey ak baay, di Cerno Farimata mooy seen maam, doy maam Maharam Mbakke. Ñu am ci am solo. Tey nag bi ñu fi ñëwee fii ci barab bi siyaare mbokk yi, ànd nañ fekk suñuy waajur Serigne Abdou Khadir Mbacké moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moo yor kàddu maam Borom Saam, mu ñëw fii ci turu Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla, xalifa Maam Mor Diarra, indi ak siyaarem ak hadiya Serigne Cheikh, waaye ñëwaale fi moom di fet di fi kóllëre ko am ànd ko mbokk yi. Te loolu wax naa ko léegi ne soxna Khady Mbacké moom Maam Mor Diarra ñu fii ci armée yi ñu denc ko fi, mu nekkoon fi doon jaamu Yàlla, doon fi liggéey, liggéeyal Serigne Touba ci sangam bu tedd ba Serigne Mor Penda. Kon ci gàttal, kooku mooy Serigne Mor Penda ak Serigne Modou Mor, mooy ñoo xam ne ay taqiyin la, ay saalihan lañ, ñu baax lañ, liggéeyal Yàlla, liggéeyal Islam, liggéeyal Serigne Touba ba laq ngërëm Serigne Touba. Ñu ñaan suñu borom fayal ñu, tax ci seen barke. Serigne Cheikh Mor mi nga xam ne moo tey moo toog ci bopp kër gi, jiite njaboot gi yëpp, moom ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi, mu yàgg ko jiite njaboot gi. Waaye comité organisation màggal gi nga xam ne ñoom ñoo ko yor ci loxoom, tàmbaleeg sëñ Cheikhouna Mampana ba sëñ Modou mii ñu ne këram, moom it yaatal gin yaatal liggéey bi, saa borom dafa leen kattan ak tawfiix ñoom it ba liggéey fu ñu ko bëgg ñu àggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi tey fii ci Mbampana ci bis bi nga xam dañ koy defal sëñ Modou Mor. Ñu fekk fi bàyyi Sëriñ Sylla mi. Sëriñ Sylla, yaakaar naa ku nekk xam na ko ci tund wi, xam ni mu fi taxawee ak li mu fi doon. Moo tax sëñ Moustapha wax ne jël kàddu. Sëñ bi ko naaw buñ la siyaaree, ndokkeel la, xanaa ñu jox la kàddu gi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di siyaare ñëpp, leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ fi teewee, muy bisub sëñ Modou Mor. Bis boo xam ne ci bis la, bis benn la ci bis Sëriñ Tuubaa yi, ndax barab bi barabu Sëriñ Tuubaa la. Ñu daje fi tey nag ngir di ko fàttaliku, di sant bu baax a baax nag ci kër gi nga xam ne moom lañ nekk, muy kër sëñ Bachirou, nga xam ne maanaam Bachirou, sëñ Bachirou sama wóllëre bàyyi la woon, sëñ Mahmoud Syll. Moo tax bi ma ñëwee it ma ñëw fii ngir màggale fi. Waaw, ñu xamal ne sëñ Moustapha mi ñu fekk it, nga xam ne moo fi nekkal sëñ Bachirou, moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax ci taxaw bi mu taxawaay ci bis bii, ci teral gan ñi fi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir Sëriñ Tuubaa ak jëmmi sëñ Modou Mor. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant mboolem ko fi teew, xam ne mbokk yëpp ñëw nañ teew ngir jàppale, ngir jàpp ci bis bi. Te xam ne bis bi daal moom fàttaliku la, leen na fàttaliku ñu baax ñi dafa jaadu. Te bis bi li ci gën a am solo mooy bokk yi nga xam ne ñoo fi dase te gëj a gisante lool, nga xam lu mel ni rek ñaari moo leen mën di dajale. Kon bis bi baax na lool di mat di woote, ndax lu bare ngi ci, aw yiw bare ngi ci. Xam bokk gi xamante rek jar na woote ko, waxuma nag leneen li ci des muy alxuraan yi ñu fi jàng ak xasida yeeg ak fàttaliku sëriñ bi, muy yiw yu bare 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 bare. Waaw, di sant ñëpp, képp koo xam ne teew nga fi rek, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te ñu teew ko déwén ak jàmm. Waaw, di sant ñi nga xam ne ñoo fi teew, muy sëñ Saliou mi nga xam ne moo fi indi waxukaay bi, sëñ Saliou Ñang, moom ñu ngi koy sant bu baax, ndax moom wax dëgg Yàlla fu ma dem ci lu baax naa ko fa fekk, muy tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Kon moom it ku mat a sant la, ku mat a tax a jàppale la. Nga xam ne li nga xam ne moom la yor, média bi ma la yor, média Sëriñ Tuubaa la. Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla man fu ma dem fu nekk ci bërëb yu baax yi, bërëb Sëriñ Tuubaa yi, dinaa fa tase moom. Kon nag moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan média bi Yàlla na ko Yàlla yokk te barkeel ko, te mu dem ba doon ay télévision yoo xam ne ñu ci bëgg dina ko am.
Moo bëggoon nga fàttali nu ndax ñu ngi jóge fii léegi ci barabu soxna Ummi, ñu ne soxna Anta Sali Mbacke moo fi nekk, soxna Anta Sali Kan ak soxna Ummi, soxna Xadi, yaakaar naa doomi Sëñ Basiiru ak ñeneen ñi fi nekk ak fii njaag yooyu. Tund wi loonu ci mën a fàttali ci taarix bi, nan lan demee ak Sëñ Touba ak lan moo fi xewoon?
Waaw, tund wi daal moom tund waa kër Sëñ Tuubaa rek ñoo fi nekk. Ndax boo ko daal njabootam ñu ngi fi, soxna Ummi ak waa kër Sëñ Basiiru am na ñu fi nekk. Fii tamit ñi fi xam ñoo fi nekkoon, Sëñ Tuubaa rek moo leen fi yebaloon. Ndax bu dee fee fi nga xam ne mooy Touré Ndulo, sëñ maam Serigne Sylla ma fa nekkoon, Sëñ Tuubaa moo ko fi yebaloon. Ndax da ko daan nekkoon ak moom fee ci Njaareem, daan ko bindal ay kaamil. Dem na sax ba mu jox ko ndigal mu di ko toggal li muy jëfandikoo. Ba mu demee ba yawi ko, daf ko ne demal Touré Ndulo sa mbokk Mor Faty Touré, soo demee nga bokk fa, dinaa la fa bokkal dara. Moo tax ñun ñoo nekk fii ngir ndigalul Sëriñ Tuubaa loolee. Waaw, muy loo xam ne barab bi daal li ci gàttal barabu Sëriñ Tuubaa la, ndax ñi fi nekk ñëpp muy waa kër waa ñangeen gee Sëriñ Tuubaa leen fa yabal, ñoo leen fa nekkal. Waa kër Sëriñ Mor Faty Touré ngi fii, waa kër Sëriñ Modou Mor ngi nii, kon barabu Sëriñ Tuubaa la. Waaw, njabootu Sëriñ Tuubaa yi tëdd fii, kon muy barab boo xam ne barab bu mat a ñëw la, bu mat a xam la, bu mat a barkeelu la, ndax ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk. Waaw, loolu daal mooy solo si daal, mooy barabu Sëriñ Tuubaa la ci gàttal. Waaw, barabu Sëriñ Tuubaa nag ku fa ñëw da nga fekk aw yiw.
Soxna si fi tëdd, mën nga nu cee fàttali la soxna Anta Kan?
Waaw, soxna Anta Kan moom, waaw, li ma ci xam moom daa tax koo bari lool, waaye xam naa daal ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi daal la bokk. Loolu moom doy na sëkk. Waaw, njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk. Moom it ñi fi nekk it Sëriñ Tuubaa joxe woon ndigal ñu indi leen fi. Waaw, ñu woon joxe ndigal ñu indi leen fi. Waaw.
Fàttali bi sëñ Mor Anta Sali nelawee, sa maam nan la ci taxawoon ak lan la ca doonoon?
Waaw, sëñ Mor Anta Sali bi fii dafa doon wëlëreew sama maam. Batale woon ko ne ko bu ma fi bàyyi ko nang ma taxaw. Kon noonu ma tax bi fi bàyyi ko moo dem fekk deq li foofu la ko taxawoo, jullee ko foofa, ndax ndigal loo xam ne moo ko joxoon.
Fan la jógee dem jullee ji ko sëñ?
Mu ngi jóge woon Taïba Dakar.
Taïba Dakar.
Waaw, Taïba Dakar la jóge woon. Taïba Dakar la jóge woon. Ndax moom daan def sëñ dafa doon wëlante woon ak sëñ Mor Anta Sali. Ñu bokkoon di jàng ci Saloum. Ñu déelante, kenn ku nekk tuddee sa moroom doom, tuddee ko sëñ Bamba Faaxu, sëñ Bamba Faaxu jëm tuddee ko sëñ Mor Anta Sali, tuddee ko sëñ Bamba Faaxu ji Sil. Waaw, loolu mooy taarix bi nga xam ne jullee taxaw gi nga xam ne moo ko taxaw mi fi bàyyi ko, ndigal la woon loo xam ne sëñ Mor Anta Sali moo ko joxoon nekk moo fi bàyyi ko nag ma taxaw. Waaw, moo dem taxawu ji ko, def ci la ci war lépp. Waaw, loolu daal mooy taarixu Maam Mor Anta Sali ak sama maam.
Jërëjëf waay sëriñ, ñu ngi sant baax sëriñ, jërëjëf. Yaakaar naa ne ku la fekk fii moom dina xam li nga fi doon ak li nga fi wut si, ndax ñëpp say mbokk lan. Boole ko gi tamit wax dëgg Yàlla li nga wax léegi rek, yow it fu ñu fee dem ci lu baax ci njabootu sëriñ bi fekk la fa, ñu jàpp la, nawloo la, nga yow it nga nawloo leen, ndax loolu rek moo doonoon ànd bi. Yal na leen suñu borom yàggal ñi fi des ñëpp, suñu borom taxaw, barke borom Tuubaa. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Mbampana ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Mor mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Mor, ñu ñëw fii nag ci kër Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bassirou Mor, moom itamit ñuy dundal bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal fii, ñu fekk ko fi ak mbooloo mu bari ak njaboot gi ñoom ñëpp. Moom it mu koy dundal fi ànd ko ak njaboot ak Serigne Bassirou gi ñoom ñëpp. Ñu bëggoon mu sànni ay kàddu yoo xamante ni da koy jëmale rek ci wëllëre yeeg mbokki taalibe yeeg ñi nga xam ne ñëpp teewoon nañ ci bis bi te nu woowoon leen fi. Ginnaaw buñ la ñaanalee sëñ bi, yàlla na la fi yàgg fekk, ngeen yàgg koo taxawee ci barkeb sëñ Tuubaa. Xanaa ñu jox la kàddu.
Waaw. Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokk yi nga àndal yëpp ak waa Tanime TV yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci teew gi nga xam teew ngeen ko ci barab bi, di barab bu tedd, di barab boo xamante ne barab bu ñuy xeeñtoo lu baax la, ndax lépp day barabu Sëñ Tuubaa rek. Liñ fi teew rek, liñ fi sàkku lépp ci jeexital Sëñ Tuubaa rek la. Kon nag ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax ci teewaay bi nga xam teew ngeen ko. Di sant baax Yàlla, di sant Yàlla bu baax, Ci bi ñu defee ñu fekkewaat bis bi, ñu fekkewaat ko déwén, ñu fekkee ko ren, ñaan Yàlla mu fekk ñu fekkewaat koy déwén, ànd ko jullit ñi ko àndal ñëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Di jaajëfal ñi fi ñëw ñëpp itam, gis nañ taxawaay mbokk yi, ñëw nañ fi, ñëpp ñëw nañ fi, comme noonu ko waxee rek, mbokk yi ñëpp ñëw nañ, kenn desut, wax dëgg Yàlla. Doonu ndax bis boo xamante ne bu ñuy yëgle la ngir dara ci ngir xataayu jamono ak tolluwaayu jamono rek, waaye teewul mbokk yëpp ñëw nañ. Ba loolu moom ak mbokk rek ko waral, ak bëgg lu baax rek, ak doxu mbokk tànk, ak xëñtu lu baax rek. Moo tax nag ñi fi ñëw ak ñi ñëwul, ñi am ngànt ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Xam ne jamono ji xat na lool, ku bàyyi sa yitte ñëw fi rek, ma xam ne maanaam bëgg jokk mbokk rek la fi indi. Moo tax ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn, kuñ gis ak kuñ gis ñëpp daal, ñu ngi sant ñëpp rek, ñu ngi sant ñëpp.
Bis bi lan mooy cosaanam? Màggal gi ni màggal, lan mooy cosaan li ak ñan ñoo ko toogee woon ci xalifa yi ko fi daan dundal ba léegi?
Waaw, màggal gi de cosaanam moom mooy sëñ Modou Mor moo nekkoon xalifa bi sëñ Mor Penda bi njëkk, bi ko njëkk wutu. Moom it moo nekkoon ci dëkk bii Mbampana, di fi liggéey ba ab diir. Xam naa mën nañu wax ne 1928 ba 1969, 69 la fi jóge. Waaw, bon, loolu la wuutu sëñ Mor Penda ci xalifa gi. Bi mu fi jógee nag 1969 ci sëñ Cheikhouna Mbacké, ab taawam di ab xalifaam, wuutu ko, ci la ko sosalee bis bi di ko fàttaliku moom ci fii ci dëkk bi di Mbampana. Waaw, loolu mooy cosaanul bis bi. Waaw, moom sëñ Cheikhouna Mbacké moo ko sosoon, di ko fi fàttaliku, di ko fi woote, mbokk yëpp di ko fi fekk, ñu koy fàttaliku, di ko ñaanal moom sëñ Modou Mor. Loolu mooy cosaanul bis bi dëgg-dëgg. Waaw, bi mu fi jógee, sëñ Dame Mbacké wuutu ko 1975, di ko woote ni ko sëñ Cheikhouna doon woote itam, di ko ñaanal. Ñu ko fi ñuy ànd loolu, ñu ànd ko ak mbokki taalib yëpp, ñu ko fi yendoo fanaane ko fa. Ba 1986 la fi jóge moom sëñ Daam. Bi mu fi jógee, sëñ Bassirou Mbacké wuutu ko, di feddali ñaan yooyee, di ko amal. Waaye nag moom it mu amoon ci ak soppi. Soppi googee mooy guddi gi la ci génne woon moom, di ko def bëccëg bi. Moo waral loolee mooy wéy ba léegi. Waaw, mu ngi koy ñaanal ci bëccëg bi. Depuis 1986 ba 2021 la fi jóge. Waaw, diggante boobu yëpp moom mi ngi koy amal. Daawul nag doon noonu ku ko daan woote nag moom. Moom sëñ Bassirou daawul woote, waaye nag daana ko yëgal mbokki taalibe yi rek, daanañ ko yëgal. Waaye nag doonul loon lu mu daan woote comme ni ñu xewal ci màggal yi léegi. Waaw, moom daal ñi ko nga xam ne mbokki taalibe yi nga xam ñoo aju ci kër gi moom, ñoom daanañ ko yëg di ci ñëw, ñuy ñaan, ànd ñaan gi di ko ñaanal sëñ Modou Mor ba ngoon mu yeewi leen, ñaanal leen, waxtaan ak ñoom, ñu dem. Noonu la ko baaxee woon moom sëñ Bassirou moom. Loolu suñu teewaay xam nañ ci, xam nañ ko. Bu dee ñëwee moom nekk da leen jiitu, fekkoon na xëj na lu ci ëpp fekk maam nañu lu ñu fekk, waaye nag nekkuñu woon ci dëkk bi boobu, ñu ngi ci woon ci daara yi. Waaye bi suñu waajur nekkee sëñ Bassirou moom dañ ko àndandoo ak moom, waaye nag ci anam bi lañ ko àndandoo ak moom. Moom daawu ko woote, waaye nag daana ko amal ci amin wii ñu koy amal ba léegi, mooy yendu ko di ci ñaanal sëñ Modou Mor ak ay waajuram ak ay magam yu ko leen jiitoon. Ñu yendoo leen ñaanal, jàng leen alxuraan, jàng leen xasida ba ngoon, mu woo mbokki taalibe yëpp, ñu dajal leen ci penc mi, waxtaan ak ñoom, soññante ak ñoom, fàttali leen addiya yi ñuy joxe sëñ bi, ci sëñ Tuubaa. Ñu soññante ci, ñu xam ne waxtu ñu koy joxe, ñu koy joxe, tënk loolu ba déwén. Noonu loolu sëñ Bassirou doon def fii. Def na ko 1986 ba 2021. Waaw, bi mu fi jógee, sëñ Fallou Mbacké Rakkam la, moo ko wuutu. Moom benn at la ko fi jot a amal, bu daal di dem, daal di wuyu moom. Sëñ Cheikh moom Mbacké moom mi fi desandi, yal na fi Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi. Moo am moom mu wéyal liggéey boobu rek ci anam googu ñu ko amalee woon, mooy dox ba tey ji, ba bis suñ tey ji. Li daal mooy cosaanu màggal, waaw kay.
Kon xam naa ñu ngi lay sant rek, kàddu yu mujj yi rek.
Waaw, xanaa nag di sant, di dellu sant rek, di sant mbokk yi fi ñëw yëpp, mbokki taalibe yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, bis bi niñ ko baaxoo amee rek amee nañ ko noonu, mooy mbokk yi daje nañ fi, ànd nañ ci ñaan yi, ñaan ak sàkkoy ñaan ak ñaan ñi fi jaaroon ñëpp liggéey lislaam, ñaanal leen. Waaw, ñi fi ñëw itam ngir sàkk lu baax tam, Yàlla fay leen aw yiw yu bëri, Yàlla dafa leen tawfeex te ñu yàgg koo amal. Suñ borom lépp daje ngërëm suñ borom rek, lépp di dafa dëppoo ak tawfeexi sëñ bi itam. Waaw, ñu ngi sant yëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen sant, yéen seen taxawaay gis nañ ko, sëñ Saliou. Wax dëgg Yàlla, ba ngeen duggee Mbampana ba léegi gis nañ taxawaay bi ngeen fi taxawee yëpp. Waxtu bu ne yéen a ngi xeeñtu li nekk ci barab bi, yéen a ngi koy jéem a tasaare ngir xam ne lu baax rek fi la fi sëñ bi sose woon dëkk bi. Te loolee ngeen bëgg a wéyal di ko tasaare ba ñëpp jot ci, mën cee jariñu. Gis nañ ñi ngeen ci taxawee ak ñi ngeen ci sonne lépp. Ñu leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa, Yàlla na Sëñ Tuubaa fayal boppam. Waaw, sant nañ leen baax a baax, sant mbokk yi fi ñëw yëpp itam. Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf mbokk yi nu doon seetaan, ñu nekkoon tey ci Mbampana, doon fi fàttali ko ak di màggal sëñ Basiru Moor, de sëñ Modou Mor mi nga xam ne mooy doomi sëñ Basiru, te njaboot gi fi nekk di ko taxawu, sëñ Moustapha mi nekk xalifa sëñ Basiru mi nga xam ne mooy doomi sëñ Modou Mor, ñu koy taxawu fii. Mu doon ñaanu bëccëg nag, ñu ciy fàttali ko ñaan. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu fekk. Mbampana nag, dégg ngeen ni ñu ko waxee, dëkk la boo xam ne ku ko tudd tudd sëñ Basiru, sëñ Modou Mor, sëñ Mor Penda, waaye ku ko tudd tudd tamit soxna Ummi Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk ak njabootu sëñ Touba gi, muy dëkku barkeelu, di dëkk boo xam ne sëñ Touba moo fi joxe woon ndigal. Yàlla nu Yàlla fayal te yàggal la fi ci barkeb sëñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.